Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Jël ko ci miir bi, ma tas ko benn yoon. Damaa njëkkoon a jënd benn tendo 8 si la xaw ma 300 et quelques euros, ñu yàq ko. Tey laa jëndaat beneen tendo, mu ngi nee ñuy xëcc. Nee naa ko bi moom bu yàqoo mooy pare ngeen ci tendo.
Hast du eine Schere?
Mu ngi noonu, damay ñëw couper.
Meine Tasche legen.
Damay ñëw couper tey, damaa énervé wu.
Bring das aufzubekommen.
Barki sëñ Touba Mbacke, tendo même pas ñu yàq ndeyu tendo ba. Maa ngi ni tey laa jëndaat beneen bii ma jënd, maa ngi ko jëndee 329 euros.
Will nicht.
Moom laa ko jëndee ba pare garanti ko 39 euros pour 3 ans pour bu kii bi yàqoo, affaire bi ñu koy kiyee noonu. Ah, man na maa xam ay kii la de, ay jeu lañ ci ñoom ñoo ci soxla. Ku ci nekk da nga amoon kenn ki moom moo yàq bosam. Tendo 8 ci la tudd, xaw ma tendo, xaw ma nan, ay application kii la, jeu la.
Gib mal lange Kabel. Warte.
Ñu xool. Gib mir hier jetzt.
Was?
Gib mir hier diese Tendo, die jemand hat gesagt, will gucken. Lii la, lii de moom mooy tendo, mu ngi nii, nii la mel. Yeah.
Du da. Gib mal kurz. Ich mach da. Boah, immer nur du.
Barke Serigne Touba Mbàkke.
Was? Immer du bei deinem Schoß. Ich darf nichts halten.
Waa, mu ngi noonu. Léegi tooñ baaxul. Wax leen nag seen microbe yi ñu bàyyi doomu jàmbur ji. Yéen a ngi toog te yéen a.
Für was? Einfach so.
Non, jibi mii ñu jàpp di acharné wu ci moom, jàpp ko di ko saaga.
Oh, du weißt ja gar nicht, was ich
Bàyyi leen jàmbur, trop c'est trop. Jibi mii ñu jàpp, barki Seydina Muhammad, dañ koo frustré ba jibi mu ngi jeex tàq. Jàpp ko di ko saaga, ay microbe yu tekkiwul dara. Jàpp doomu jàmbur ji di ko saaga ndax lan? Génnut ak yéen. Est-ce que l'amour c'est forcé? Est-ce que l'amour c'est forcé? Bàyyi leen jàmbur. Bërki démb sama live bii nii mu yéeg, jibi menn rek Jean-Claude Van Damme.
Okay, sorry.
Bërki démb rek sama live bii nii rek laa wax mu yéeg rek, ah, dañ koo jàpp, ñu ngi koy jàpp di ko yàq lu mel ni xetema. Jibi menn rek, jibi menn moo nekk jibi bi may ruube naan ko Jean-Claude Van. Barki Seydina am xa damaa am ci moom ñeewantal parce que acharnement bi ñuy acharné wu ci moom, yéen gisoo leen ko sax. Commentaire yi la ñuy jàpp
Englisch, Deutsch.
di ko saaga naan ko da nga foo jaxasekat nga di ko la ndax lan la. Ah, du ngeen bàyyi jàmbur. Est-ce que l'amour c'est forcé? Ay microbe, ay microbe yoo xam ne ay suqu moo nekk rek, chicorée yi, rouge yi, kàkkoo ji yi, xam ngeen rek moo nekk Baay Faal yooyu ne nekk ci TikTok bi te ñu sol tenue rouge yi. Ñoom la, ñoom la ne ko ci ñoom la, chicorien yi la, rouge yi, kàkkoo ji yi nekk ci kii bi la rek, suq yi rek, microbe yi. Sonal ngeen nit ñi, may leen dang dang ndeyu nit ñi jàmm, nit ñi sonn nañ. Bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen di abusé wu ci moom te ngeen wuti liggéey moo gën ngeen di wër di ambiance di sàññaaral mel ni kuy naan xeme. Wuti leen lu ngeen def, ambiance day ànd ak liggéey. Du ngeen bàyyi jàmbur. Barki démb sama live bii mu yéeg dañ koo jàpp. Boo gisee ndeysaan jibi boo dañ koo jàpp, yàq nañ ko lu mel ni xeteme, naan ko dangaa fu yéen a ko moom ba di ko sàkkal fan la war a yéeg ak fan la warta yéeg. Ah, yéen a ko moom. Ah, daa mës a génn ak yéen, mësut a génn ak yéen. Jibi ki muy bëgganteel Adja Toob la tudd, xale bu cekkati, intellectuel au niveau. Kooku mës a nekk gelam. Pour yéen bad buzz la woon. Amour musu faa am, mbëggeel musu faa am, mësta toog ak yéen ne leen dalee na nopp. Kon bàyyi leen doomu jàmbur ji ngeen ne acharné wu ci moom. Manqué ngeen torop, wala boog ki leen yabal na leen wax ngeen arrêté, parce que jibi dafa faible. Ñun li nga xam ne mën nañ koo dékku, mënu koo dékku.
Jibi dafa jeex tàkk, mënul xuloo, mënul xeex, ndeysaan day tàllaay fam di ree rek. Mais dañ koo jàpp, dañ ko fan yi boo gisee liñ koy won, dañoo acharné wu ci kawam ba nga xamante ne ah jàpp doomu jaam yéen di ngeen ko bàyyi. Ah, on peut acharner sur quelqu'un comme ça? Est-ce que l'amour c'est forcé? Est-ce que l'amour c'est forcé? Ah?
Warte, ich will meinen Account.
Est-ce que l'amour c'est forcé? Bàyyi leen doomu jàmbur ji. Jibi Pikin la dëkk te xuuge xuugay mboqam.
Luca schreibt.
Pikin la dëkk te du ragal xuuge xuugay mboqam. Bëgg ngeen góor torop, góor du projet. Dem leen ngeen wuti lu ngeen liggéey, dem leen ngeen jaay lèvre rose, wala ngeen jël 300 000 francs ngeen def comme Fatoumata Ndiaye Tampi, ngeen dem jaww bi jënd géej géej yéen jaay, moo gën ambiance bi ngeen di wër di ambiance. Ngeen siif noonu naan da ngeen di way, ngeen di ngeen mel ni aram coy, seen baat yu naqari mel ni aram coy noonu di way noonu laa wax, mel ni ku lay dee. Arrêté leen, aar bi nef na, aar bi nef na fi mu toll, aar bi ñu ngi koy bëgg a planigal. Bàyyi leen Jibi, Jibi defu leen dara. Aar bi nef na, ñu ngi koy bëgg a planigal. Tooñ tooñ du wàllu gor, l'amour c'est pas forcé. Bàyyi leen ko, lii leen la ni mu ngi enjoy léegi, dafa discret, nekkatul ci ay affaire réseau, couvrir na vie wam. Ne ko dem naa, ne ko daw, ma ne ko daw, dem na yoonam, ruqam bi mu toog ngeen ne du ngeen ko bàyyi. Yéen ñàkk ngeen personnalité waay. Man daal ñiy jaaxal nañ ma, kàkkoo ji yi nekk ci TikTok bi, bàyyi faalu TikTok yi ak seen tenue yi ñaaw, ngeen def seen tenue yu rouge, fu ne ngeen dugg fa. Dégg naa groupe ngeen def, wër ngeen di signaler ay compte. Man moom sama compte bu ngeen ko signaler yàq ngeen ko, ndax man compte bu yéeg ak man 1000 abonné laa yemale. Compte bi tey bu yéegoo nit ma ubbi sama benn bu 1000 te ñi ma bëgg dañ ma fay fekk, man faalewu ma lool. Mais Jibi moom di ngeen ko bàyyi. Ki leen di yebal pour ngeen di acharné wu ci moom na leen wax ngeen arrêté te ngeen bàyyi doomu jàmbu ji, defu leen dara. Te yéen ñëpp yéen a ko seede, yéen a ngi toog di seetaan, yéen a ngi gis lépp. Xam ngeen ne Jibi mënul xuloo. Jibi affaire bi da koo xalaat ba mu ngi maigrir, day def ay live fam ñuy fay dem di ko saaga, di ko defal ay commentaires yu négatif. Bu dugalee vidéo am ñu topp ko di ko saaga. Ah, bërki dem boo njaay, ah, sama live bii mu yéeg dañ koo jàpp di ko saaga. Dem leen ngeen xool commentaire yi, dañ koo saaga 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 ba mu tooy, acharné wu ci moom bii acharnement, naan kii bett na ma. Nan la leen bettee? Yéen yéen a moom xolam, yéen yéen a moom xolam. Yéen kii doon kaf ak yéen doon bad buzz, ngeen jàppe ko dëgg. Seen patron na leen wax dëgg, ne leen amour musu faa am, génn musu faa am, bad buzz la woon. Moom dem na ba benn instant bad buzz bi bëggatu ko, mu ngi toog kowe, mu ngi def vio, mais bàyyi leen jàmbur. Parce que tey jii lii rox nekkul Jibi, Jibi dafa faible, xamul sax ay problème, dafa tàllaay fam doon weddi wettaliku di ci kaf di ci ree. Mais lan la? Wuti leen liggéey, toog di taal caméra di live nekkul liggéey. Man mii li may xaja xaja sama liggéey laa yor, waaye da ngeen di wër di ambiance, wër di ambiance day ànd ak dara. Wuti leen loo leen def. Wala tubaari kàlla koor gi ñëw na, ngeen rik seen taabalu ton, def ton tubaari kàlla, def ton bu xelli diw, sànni ci laurier, def mayonnaise su loxo. Ngeen wër benn boulangerie mu leen di servir mburu, ngeen togg, ngeen jaay mburoog ton wala ngeen jaay nokkos au moins. Waaye xëyoo leen, gontoo leen, amee nit ñi, yoroo leen dara, sonal ngeen nit ñi, fatt ngeen nit ñi. Ah waaw waaw, xaaral tuuti, maa ngi ñëw.
Sag.
Maa ngi ñëw. Ich bin sehr sauer.
Warum? Mama, soll ich machen 1986?
Ja, wie du willst.
Warte, wir machen mal 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ja.
Okay. Ah, nein, 9.
Ja. Ah.
Hey, was machst
Sànq dama ko romb muy live, dama koo ñeewantal ñeewantal goo xam ne Jibi ndeysaan jeex na ci saasi. Jibi jeex na ci saasi. Yow Jibi ndeysaan ay bët rek yow la dese, fireetul sax, te mu ngi nekkoon ci TikTok bi di kaf di ree, ay microbe fatt ko. Gis nga nag microbe bi bis bu ma leen écarté man xam ngeen ne man wur a jàjj laa, man xam ngeen ne man gajangeer laa, man xam ngeen ne mënoo leen a wax man lu ma ferege. Bàyyi leen doomu jàmbur ji, dund na ba ndeyam jur na ko ba mu toll nii, dem France jàngi ba indi ay lijaasaam te xamu leen. Ngeen def seeni groupe acharné wu mel ni ay dëmm ci kawam.
Yéen soof ngeen waay. Wuti leen lu ngeen def waay, wuti leen liggéey, wuti leen occupation. Wuti leen occupation. Ngeen di wër ci TikTok bi di xeex rek mel ni njéema dof, ak a jàpp compte nit ñi di signaler, ak jàpp nit ñi di saaga. Wuti leen lu ngeen def. Ñi ngeen di saaga seen compte yi dafa am dara, parce que Jibi mais mos bu ngeen ko saagaa yàq ngeen ko. Parce que Jibi chaque, macha Allah, chaque 2 semaines, 3 semaines mu gàddu saagam ñëw Sénégal fekk leen fa lijjanti ay yëfam yu ñeeku ñëwaat. Bëgg ngeen góor torop. Man bëgguma xale bu bëgg góor. Man bi may jànkatu, man ay affaire góor yi man mësta nekk man sama bopp. Man ambiance laa bëggoon. Xale da ngay am ambition, xale da ngay wuti loo def, xale da ngay wuti liggéey, xale da ngay jàpp ci dara. Man bi may toll nii yéen lu ne def naa ko, ambulant, xaal jaay naa ko, caagiri jaay naa ko, téléphone chinois jaay naa ko, lépp laa jaay. Waa Pikine nag may dégg. Laataa may am samay 18 ans, loo xalaat jaay naa ko. Jaayal naa sama yaay ceeb, def naa marchand ambulant, promotion sax jaay naa ko. Xale da ngay am ambition wuti liggéey. Waaye xëy tëdd nelaw guddi nga dem ambiance, nga xëy def sa ring light, taal sa live, def sa lépp lèvre ba muy toq. Loolu xale bu am jom du ko def. Man ni ma bañee xale bu toog te xëyoo gontoo jàppoo ci dara, bëgguma loolu. Sama rab bëggul loolu. Dama bëgg xale bu yëngatu ci dara. Xale da ngay am jom.
Aber du musst.
Xale da ngay am jom.
Kannst du sagen?
Góor du projet.
Was?
Góor du projet.
Ja, lass bitte. Mama, wir können spielen.
Xëyoo leen gontoo leen nekk ci TikTok bi di góortu rek. Moom nee na bëggatul, dem na yoonam. Du ngeen ko bàyyi mu dem? Est-ce que l'amour c'est forcé? Jibi dong nekku fi góor, dem leen ngeen wëri leneen. Bàyyi leen doomu jàmbur ji, bët bu rusul toj wala mu takk ay verre. Projet bi lan la?
Was für alles?
C'est quoi le projet? Góor dalay fekk ngay nekk ci dara pour mu respecter la, pour takk la.
Ein Kakao.
Man mii di wax ak yow, li may doome raame doome raame, chaque jour ñu proposé ma takk, parce que xam nañ ne borom jom laa, xam nañ ne ku ma takk am jabar ju bari jom, am jabar ju am personnalité, parce que man damaa mënal sama bopp. Man boo ñëwee da nga fiy fekk jom ji, tubaarikàlla, fekk fi may fajal sama bopp. Jigéen da ngay jàpp ci dara, wuti leen liggéey te ngeen génn ci yi ngeen nekk. Lii amul benn sens. Góor sax bu lay doxaan, bu la gisee nga nekk ci dara, dalay respecté, naw la.
Warum bitte?
Góor buggul ku feñaak. Góor buggul jigéen juy toog di nelaw. Góor buggul jigéen joo xam ne di ko ñaan di wax say soxla. Jigéen da ngay am fulla, fajal sa bopp, liggéey, loo bëgg a jënd jënd ko.
Mama,
Yaa.
Da steht, bitte gib deine E-Mail.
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 Ich komme gleich, ja. Ja.
Kannst du mir sagen? Nein.
Non, trop c'est trop waay. Trop c'est trop. Man moom dañoo ñëw ci man ba sonn. Man moom ñëw nañ ci man rok sa si ndax ak meer bu lax beeg nana nii ak man wax nañ ba sonn. Man moom faalew ma yooyu. Man moom lijjantiw ma loolu. Mais lii man nekkul Jibi. Jibi ndeysaan boo ko gisee mu ngi jeex tàq ndax acharnement bi ñuy def ci moom. Jàpp doomu jàmbur ji di ko saaga ci commentaire yi, jàpp ko di ko saaga naan ko da nga lii ak da nga laaw ak nangam sàngam ak lii lii ak di jàpp ko di ko waas fu mu dugg. Barki démb sama live bi mu dugg rek instant bi moo yàq seen àdduna, moo tax ñu koy saaga.
Was?
Moo tax ñu koy saaga.
Du bist so.
La moo tax ngeen koy saaga? Non, man dama choqué wu, je suis choqué.
Was?
Non, dama ko romb muy live. Bu live buñ ko romb, luñ ko dagg dugal ko, dagg saaga ndey, kii naa féq la, kii bett na ma, kii xaw ma woon nii la mel. Yéen da ngeen koo xam yéen ba ngeen koy juger.
Hab's gesehen.
Da ngeen koo xam. Jibi tuxul naanul. Jibi Pikine la dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo. Jibi ñoo bokk benn koñ. Kon duma seetaan génne acharné wu ci kawam. Sama gat nekkul nag ci seen digganteeg ñoom. Mais tuxul naanul te xale la. Bi mu waree dem France jàngi, jàngi na. Bi mu waree indi ay diplôme indi na, kenn gisu ko ci benn bases. Dafa ubbi TikTok am comme ni moroomam yi ubbee TikTok di kaf di ree. Am na droit ànd ak ku ko neex ci TikTok bi. Du yéen a koy seetal fan la war a dugg.
Yi du yéen a koy seetal kan ak kan ak kan la war a waxal, parce que Jibi nekkul ci seen affaire waali bañe yooyu, parce que góor Yàlla la. Góor Yàlla la, seen affaire waali bañe yooyu nekku ci, parce que mentalité européenne la yor.
Kannst du deine
Ich mach jetzt. Toogal ne nga mel ni tubaarika rek leen laa la wax. Rek leen nga mel ni Pape Mbuub moom daan siif baara mbay.
Ist?
Du ngeen ko bàyyi.
Nix. Was bringt mich nix.
Tuxul naanul.
Ich will nicht.
Mentalité européenne la yor, du benn. Yii ngeen di def da koy jàppe comme ay affaire sauvage. Xanaa xamoo bu fekkee da nga vivre Europe fii dafay compliqué, day compliqué. Am na ñoo xam ne boo leen fréquenté tuuti sax dootoo leen bëgg a leen fréquenté, parce que Europe fii boo fi vivre da ngay bëgg a nekk ci jàmm, da ngay bëgg a nekk ci calme, nekk ci daa jàmm, kenn du la sonal. Waaw, ñiy vivre fii nii Europe fii kenn du la sonal. Non, non, am na bases yoo xam ne boo ko gisee rek da ngay daw génn, parce que fii da ngay bëgg sa tranquillité. Man noonu laa mel, man dama bëgg sama tranquillité.
Du machst das.
C'est normal.
Du rührst nicht. Du kannst auch so machen. Lass es.
Dëgg la, mais instant bii nag metti na ci moom.
Warte. Hör auf, okay? Ich kann nicht.
Barki Seydina Muhammad, metti na ci moom, mu ngi jeex tàkk. Des fois nag mu dugal wayam, des fois mu dugal wayam, way Youssou Ndour naan àdduna bi day waaj a dellu si, dee ko sóoraale, bàyyi ci xel. Tey mën nga.
So passiert das.
Jibi mënul tontu, ay wayam lay teg. Ak sa Jibi mënul tontu, ay wayam lay teg. Ich komm gleich. Fertig. Ay wayam lay teg. Fertig. Ay wayam lay teg. Naan xolal Youssou Ndour lay teg. Jibi nag il faut nga mën a pokoleeru. Gis nga TikTok bi.
Nein. Aber das gehst du duschen.
Mu ngi leen di tontu, mais tontu bee sedd. Ñii ay mbaam lañ. Ñii xamuñu ay, ñii xamuñu ay, ñii xamuñu ay Youssou Ndour, xamuñu ay ñii. Da ngay génn wax ay bal tegal leen lu xotte ñu may la sa jàmm. Youssou Ndour yi nga di ci topp di woy, taxul ñu bàyyi la, taxul ñu bàyyi la. Gis naa la nag yaa ngi rëkk ay Youssou Ndour di def say statut visa yooyu, taxul ñu bàyyi la. Ay mbaam lañ, da ngay ŋàbbu yat sa yar nga yor di leen ko limbaar sa fiil ba ñu sedd guy ñu bàyyi la comme man du bandi. Waaw, ma di la wax ne la di courage, ne la doxalal. Waaw, doxalal, di courage, l'amour c'est pas forcé. Waaw, seen chef na leen wax ñu bàyyi acharnement bi. Gis nga nit bu dee da nga yor ay nit ñu lay topp, nga nekk ak nit mu rafet, nekkatu leen, ñuy dem di ko saaga, ngay gis ne pat pataara nga def vie et ignoré, loolu baaxul. Yaa ngi dégg? Nañ arrêté lii, lii rafetul. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji. Non, non, nañ bàyyi doomu jàmbur ji. Gis nañ lépp, dañuy toog. Man nag bu ma ci duggee léegi way wi am daaneel, ndax man dawuma coow, man dawuma coow. Man coow dama koy jël lekk ko nii téye man di ko yanu, parce que man dooma doo dooma fees, dooma rey, lu dul taxaw xas ma rek ngay mën a def wax ba sonn, boo paree nga noppi.
Ich sag mal, dass du geschmissen hast. Hä? Luca, guck mal, warte. Guck, du siehst so, oder? Aber so was,
Léegi fi mu toll nii.
Was hab ich hab so geschmissen? Oh. Boah, lass das Ding.
Il faut que
Nein. Gib mal.
Maa ngi ci jàmm chéri, maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Jam, di jam.
Maa ngi ci jàmm, na nga def?
Di jam.
Waaw.
Kannst du Eine E-Mail geben. E-Mail.
Ok, am leen jàmm, maa ngi leen di bàyyi.